Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mountakha Cheikh Abdoul Bachir. Noonu la ñu nuyoo kilifa diine ji, nuyu Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Aliou, di ko ñaan Yàlla saabu defal ko wér ba naal yi ma naal ngir liggéeyal maamam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu àggal ko jàmm, ñu ànd ko ak moom. Mbokk yi, ñu ngi fii ci jumaa ji ànd ak suñuy mbokk muy Moukhaddamatoul Khidma. Yaakaar naa mu xam nañ leen seen taxawaay bu rafet ak seen liggéey ci xam ki liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji ak ci yeneen fànn. Ñu ngi nii taxaw ak sëñ Fallou Mbacke, macha Allah. Kon moom la ñuy ànd ak waxtaanee. Kon nañuy jox sëñ Fallou mu nuyoo. Bu nuyoo, laaj bu njëkk bi rek mooy maa Moukhaddamatoul Khidma la mu présenté ñu ko ngir ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ñu xam ko. Yéen ak seen site bi di Jant bi TV, ñu ngi lëkkaloog rajo bi Jant bi FM 95.2, Ceeñaar FM ci Dakar 88.6, Leer FM ci Louga 94.4 point 6. Cheikh Modou Fadal.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mboolem koo xam ne ni yaa ngi dégg sunu kàddu wala ngay gis sunu jëmm ak foo mën a nekk ci gox yi nekk ci Sénégal ak li ko wër. Ñu ngi lay siyaara tey ndokkeel jullit yëpp, rawatina murid yëpp, ci weeru màgg wu tedd wi nu nekk. Am pas-pasu yéene sant la Serigne Touba boroomam subhaanahu wa taala, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké Bassirou sa borom yàggal ko fi lool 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 te mu wér, barkeb Xaadimu Mustafaa. Di nuyu waa Jant bi FM yëpp ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy topp ci mboolem anam boo xam ne nii ab bànqaasam ma nga fa. Di leen ziare te di leen ndokkeel ci jéego yu màgg yu tedd yi ngeen def ngir xeñtu lu baax.
Waa, jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi lay sant bu baax. Kon xam naa sëñ Fallou, dañu ñëw ci laaj mu njëkk bi rek, moom Moukhaddamatoul Khidma nga présenté ñu ko. Xam naa ñu bari xam nañ ko, waaye ki nga xam ne ñu topp te xamul Moukhaddamatoul Khidma nga xam ne moom mooy kan.
Jërëjëf. Ngir xamle Moukhaddamatoul Khidma ci tënk bu gàtt rek, mooy ndaw yi nga xam ne dañoo lëkkaloo ngir sàmm wormay wurum bii te ñu amoon ndigal lu bawoo woon ci Cheikh Saliou ak mbooleem xalifa yi nga xam ne jaar nañ ci ak ronam yëpp, ba ci Serigne Mountakha mii fi nekk yeesalaat ko. Mu doon mbir moo xam ne nii bërëb bii ñu nekk nii munta ñàkk nekk ci ay loxo. Daayira bi sosu ngir mën a sàmmonte ak képp koo xam ne ni ñëw nga ci bërëb bi di ziar si wala ngay julli ak lépp loo xam ne ni làmboo na ci wurum bi. Ñu fas yéenee ci set wala ci xel lépp loo xam ne nii aju na ko ci worma, ñu mën koo saytu ngir munta ñàkk nekk ci ay loxo. Daayira Moukhaddamatoul Khidma nekk daayira boo xam ne nii ci ndigal Serigne Saliou ci lañ jote woon ndigal loolu. Ñooy saytu li lu mel ne Baqiya armeer yi, moom ñoom la ko Serigne Saliou joxoon. Ci ginnaaw bu bi Serigne Saliou jógee, Serigne Alaaji Baara moo fi dolliwaat ndogu yi ngay séen ci waxtu wu ne, jamono ju ne, ci koor, ci Ramadan. Su ma la ko mënee tënkal daal, loolu laa la koy tënkalee ci waxtu wu ba ci Serigne Sidi Mokhtar ba nit ba ci xalifa yi Serigne Touba yëpp, kenn ku ci ne feddali nga ci daayira bi yoo xam ne nii ñi ngi leen koy jox ab liggéey ngir ñu koy gën a sax, ngir ndaw yi liggéey bi ñuy def te di ko def ci xam-xam, te di ko def ci mat, te di ko def ci dal. Ba tax na sax ba fii may waxee yow nii, gani Serigne Touba yi nga xam ne moom la ñu dalal ci biir kër Serigne Touba, résidence Khadim Rassoul yi, ñoom ñee leen di accueillir, ñoo leen di tetagal ba ñu delluwaat fañ jóge woon. Lu daal ci tënk mën naa la ko tënkal ci daayiratu Moukhaddamatoul Khidma seen i liggéey yi ñu doon.
Jërëjëf Cheikh Modou Fadal, macha Allah, tënk bu am solo la, ndax war nañ xaytu kalaam maa xalla wa dal la, macha Allah. Kon xam naa kon dañuy ñëw ci beneen laaj, mooy yaa ngi koy junj sax léegi ni gan yi nga xam ñooy gan Sëriñ Tuubaa yi bokk ngeen ñi nga xam ne yéen leen dalal di leen tagagal fii ci jumaa yi si ci màggal gi. Naka ngeen ko organiser ba xam nit ñi dañu ziar ba def li nga xam noonu lañ ko war a defee, te it duñ ci def loo xam ne rafetu daal?
Jërëjëf ci laaj boobu, laaj bu am solo boobu. Daayira bi dafa yor ay bànqaas yu baree bari ci yeneen i gox yooyu nag. Bu màggal événement, ñun tàmm nañ mbooloo. Bu événement yuy jub see nag, effectif bi ñu soxla, personnes yi ñu soxla ngay ñëw, kenn ku ci ne nga tànn ko ñëw ngir waajal bis bi. Loolu defoon nañ ko ci lu jiitu, ci safar yi jiitu. Ku ci ne fekkee fekk am na ci ñu ci bari ñoo xam ne fekkee nañ leen seen gox ngir waxtaan ak ñoom. Bërëb bi ñu jëm jumaa la, Waaye nag li tax mu nekk spécial ci yeneen jumaa yi mooy ki ñu yaakaar àdduna ak àllaaxira fii la tëdd, muy Cheikhul Khadim. Loolu mu dolliwaat ci beneen worma boo xam ne nii ñoom ñoo ko ñu bu ñu war a jox bërëb bi ñu nekk. Beneen bi ci dolliku mooy que ne lépp ñëpp la, ku nee fii agsi, ndax ku nekk la fi mbiram nekk. Kon ñu war a dajeeg façon nit bu ne. Loolu nag dafa aaj ab waajtaay boo xam ne war nañ koo def ci suñuy ndaw. Loolu it lu jiitu màggal gi liggéey nañ ci liggéey bu am solo. Kuréel bi nga xam ne moo jiitee wàllu xam-xam bi dox na ci doxin wu rafet wu yéeme woo xam ne nii waajale nañ ko noonu. Léegi nag bu ko defee ñun buñ ñëwee danañ fexe ba kenn ku ci ne foo mën a jugee ak tàngoor woo mën a indi da nga siyaar ci dal, siyaar bu mucc ayib. Bu dee da ngay julli da nga ko julli ci waxtu wi gën, defee ko ni ko gën ni mu gënee. Loolu rek moo ñu fi bàyyi. Ñoo tax équipe bu wàcc rek beneen équipe a ngi ci kawam. Loolu it miin nañ ko ñun ndax yàgg nañ koo def, moo tax du am benn jafe-jafe ci defin wi. Donte ne yéegéen rëq-rëq yi am, da nga fexe ba say nit da nga leen tàggat tàggat goo xam ne tàngoor wu nit mën nañ andi, da nga fexe ba mu dal, nga door nga mën a jëflanteeg moom ba mën koo giid ci lim bëgg.
Mel nañ tam seen nañ fi ay soxna, ñoom tam seen taxawaay ci liggéey bi.
Waaw, ci bërëb bi moom xam nga waxtu wu ne dañuy xaajale góor ñi ak jigéen ñi. Kon day aajo jigéen ñi ñu nga am soxna yoo xam ne membre soxna yoo xam ne ni ñoom dañuy def effectif boobu man faa ñu nga xam ne léegi góor du fa rax foofa. Doo fa am benn élément boo xam ne nii góor lay doon ndax élément yi mat na ko. Su ko defee nga yóbbu fa ay jigéen ñoom ñu mën a saytu jigéen ñooña ci dal bañ mën a am ñoom it siyaar biñ bëgg. Mooy tax waxtu wu ne ngay seen sàpp jigéen goo jaar da nga fa seen ay membre yi daayira bi ñu fa nekk ñoo xam ne nii ña ngay saytu loola.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Modou Fadel, waxtaan am na solo. Léegi xam naa laaj bi ñuy mujjee rek mooy Moukhaddamatoul Khidma mbooloo mu yaatu la, daayira bu yaatu la. Wax nga ne tur yi mu ngi jógee Cheikh Salih. Léegi ku ci bëgg a bokk, maanaam ci yan anam lay jaar bu bokk ci, ak ki ci bokk yan mooy charte yi nga xam moom mooy tax mu bokk ci?
Jërëjëf ci laaj boobu. Maanaam daayira bi moom ubbu tëjulul kenn ay buntam. Képp ku bëgg lu baax rek tàll nañ la loxo ak foo mën a nekk ci àdduna bi. Ku ci bëgg bokk it sart yi diisut, daanaka sart bu jullit rek lañ soxla. Ab jullit bu dëggal boo xam ne nii ñag nga sa bopp ñagin wi gën ciw ñag, bu ma la ko mënee tënkal, loolu jullit boobu lañ soxla, lañ gën a soxla. Bu nekkut ci moom it bu duggee ci daayira bi dana nekk ci moom, ndax dana fi fekk ñu jullite ñoo xam ne nii suy jaxasoo ak ñoom ngir mu jullite jullit gi ñu soxla dina yomb ci moom lool. Loolu nag tënk bi du maanaam bureau bi fii la nekk ci biir jumaa ji. Heure boo dikkee waxtu wu mu mën a doon, boo dikkee da nga fi fekk koo xam ne nii dina la tegal sart yëpp benn par benn. Mooy que ne kuy ñëw ci jumaa ni mu war a mel, ni nga war a bindoo, ab jullit ci boppam xàqan naka mel, naka la war a mel. Su dee gone nga ndax am nga sa ndigalal parents yi nga xam ne ñoom ñoo gën. Dañ soxla yooyu identification nit ki, nit ki mooy kan. Du caagante ne boo dikkee it dañuy ñëw rek nga daal di jël sa tur, daal di jël sa bind leen. Danañ étudier nit ki nga xam ne moo bëgg a bindu kan la. Buñ ko gëstoo ba nga xam ne ñun soxla nañ façon nit boobu, ñu daal di jël. Su fekkente ne soxluñ ko, danañ fexe defar ko ba mu soxla ko, récupérer ko. Loolu la ñu ndax bërëb bi moo laaj loolu, ndax façon kilifa gu ne nga fi mën a nga fi dajal. Kon du ku ñëw rek nga mën kaa dugal sa biir ngeen mën koo jaxase ak ñooña. Il faut nga soxla koo xam ne nii da nga ko tàggat ba pare door koo mën a jaxase ak nit ñi.
Seen diggante ak yeneen daayira ci dëkk bi mel na Rawdu ak ñeneen ñi mel noonu.
Waaw, macha Allah, daanaka yu tur yi rek ñoo wuute, waaye jëf yi wuute woon. Lu mel ne Rawdu tey jii ci màggal gi yëpp ñoo koy ànd, ba ci gàmm gi ñuy def yëg lépp ñoo ko Rawdu ñoo koy ànd. Lu mel ne daayiratu wilaaya gis nga ko, ñoom ñoo ci liggéey bi màggal gi lépp ñoom la suñ bi boole. Daanaka wenn tur la wuy wuyoo ay tur, wenn jëmm la wuy wuyoo ay tur yu bari. Bu ko defee daayira yëpp ba ci Hizbut Tarqiyyah bu koo ci jël rek da nga gis ne mi ngi liggéeyal ak daayira Muxaddamatul Xidma, ndax mënuñoo ñàkk a liggéey. Ndax symbole bi nga xam ne mooy Touba, symbole bi fii la ne, te symbole bi ñu yore ñun suñu loxo ñëpp a ko soxla. Kon mënuñoo ñàkk a jaxasoo ak ñoom, te ñooñu kenn ku ci ne sëñ bi dénk la loo xam ne ni mënutoon a ñàkk ñu dénk ko nit. Faw kon ñun ñu jëflante. Jëflante bi gën a rafet nag mooy dara du am, dara du xew lu dul jàmm ak salaamatullahi, ndax lan kiñ bokk la te mënuñu ko séddoo. Faw ñun ñëpp ñu xam ne pas-pas boobu ñu boole, ñun moom la ñuy téye, jéem a rafetal suñ kemtulaay kàttan ba loolu jàkk. Li
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Fadel, macha Allah, mat na. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di ñaan Yàlla Yàlla def leen mag ba li ngeen yéene ci liggéey bi lépp àgg ak jàmm, ñu ñëpp ñu bokk ko fekkee. Sëñ Maxtaar tamit ñu ngi koy sant bu baax ndax yombal na ko dëgg Yàlla. Sëñ Afiya Bousso moom sama sëriñ, sama ustaas la, maa ngi koy ziar ba ak ñoom sëñ Abdou Lahad ñëpp daal. Kon seen mbokk maam Cheikh Lo moo ne ci waxukaay gi, ci caméra bi sëñ Xaadim Ndiaye, monteur yi moom xam naa da nga xaw a takku jër may lim ñëpp. Di sant Ablaye Sam bu baax mi nga xam ne mooñ fi yebal. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.